Bu gudd fo nga am ko soog a dem. Bu ci kenn jàppul di nga yàgg ci say yoon. Est-ce que am nga bras long, bras long, bras long? Boo amul bras long, doo ci gaaw a génn. Am nga bras long, bras long? Boo amul bras long, est-ce que dinga ci génn? Bu may xale dañ ma gëm loo ni woon bu ma jàngee, bu ma màggee liggéey. Ma yàgg ci école yi wut ay diplôme. Li ma root ci xam-xam géej la, mën naa cee feey. Waaye fu ne dem naa fa, li ma joxe ci ay CV, bu doon xaalis ma doon millionnaire. Boo xoolee seen mbalit yi gis ma fa. Bi may déposé laay xam duma am mujjee nekk visionnaire. Kan moo la yebal? Foog nga xam ku xam ku leen xam. Jàngal ba doon kàngam, soxla wuñ sa xel fii, xooluñu sa xam-xam, lijjanti wuñ sa man-man. Wutal bras long, melal ni kuy selfie. Fii duñu xool lan nga xam wala loo mën.
Daan Africa Couture. Waa tey nag dañoo ñëw ndaje seet si ki nga xamante ne mooy Jatu Fashion Coiffure. Waa tey nag dañoo ñëw laaj Jatu ay quelques questions si wàllum liggéey bu muy liggéey si wàllum salon bi. Waa dañu lay jox Jatu nga nuyoo wax nit ñi ba pare.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan ci teewaay bi tey nga ñëw seet si ma fii ci Fashion Coiffure. Fii lañ koy defee.
Waa ginnaaw bu jot nuyoo ba pare, dañuy ñëw poser la yenn question si wàllum liggéey bi. La sànq dañoo ñëw fekk la nga am koo doon defaral. Nga liggéey salon moom neex na neexul? Waaw, ma lay laaj nag ndax defar bi day jël temps wala du jël temps, wala metti na wala mettiwul?
Waa liggéey bi moom mettiwul vraiment. Boo mënee li ngay def rek, doo ci am benn problème, du jël benn temps. Bi ngay ñëw fekk ñu am kuñ solal ba mu dem. En même temps muy ñëwaat te kii tamit pare na pour dem. Jour bi mën nga am 4 clients ba 5, ay cérémonie te yépp cérémonie lay doon, te duñu am benn problème pour gérer ko.
Waaw, bu dee ay cérémonie nii wala ay tudd wala yooyu noonu, pour clients yi nga xamante dañoo bëgg a ñëw pour defaroo yooyu, sama genre gi ñuy laajte prix yi ndax seer na wala seerul daal, ak fu réew mi toll nii, ndax gars yi du ñu ñëw di jéem a waxaale affaire yooyu noonu.
Waaye ñun moom macha Allah, Yàlla jàppal nañ ci côté boobu. Vraiment journée bu nekk macha Allah mën nañu am trois personnes ba quatre. Vraiment li ñuy xëy journée yëpp ba mu jeex te amuñu deux cérémonie wala trois bariwul liñ koy def. Côté boobu moom ñun yëguñu vraiment faible bi, ñooy doxal nice, ñoo ngi am client, client yaa ngi ñëw, ñoo ngi liggéey. Vraiment amuñ ci benn gàllankoor daal.
Ndax prix yi seerul seerul?
Prix yi non, abordable na, cherul vraiment. Waaw, boo ñëwee moom fii ci sopp sëñ Babacar, noo ñëwee rek incha Allah dinañ la defaral. Bu dee côté boobu moom amul benn problème.
Waa ginnaaw bu ñuy laajee jotu lool noonu ba pare, dañuy laajte ndax liggéey bi, ndax doo si duggee yàgg na wala yàggul, diire na daal maanaam wala?
Waa xaw na diire nag, parce que bu ma ci nekkee ak léegi mën naa ne war na def ay 6 ans, 5 ans yooyu, parce que def naa primaire salon, jóge ci dem def école de coiffure sopp Sëriñ Fallou Grand Mbour, ba fa génnee ci laa nekk fii. Fii def naa fi 3 ans, février passé laa fi am 3 ans.
Mën nañu wax ne école bi nga nekkoon, ndax ñaata lii nga fa def, ñaata année nga fa def daal, ndax day durer ay 3 ans wala ngaa def accéléré wala genre yooyu?
Waaw, man dama def accéléré un an.
Xanaa dalaa fekkoon nga mun métier bi wala?
Waaw, fekkoon na ma am lu ma mën, mais foofu la sama loxo setee nag. Walaa def formation accéléré un an, mooy loolu, jaar ci Fama Dieng, waaw, génn fa, mooy loolu.
Waaw, ginnaaw bu ñu laajee jot lool noonu, dañuy laajte yow nooy mën a dundee liggéey bi daal ak sa apprenti yi, ndax xam nga des fois élèves yi moom, sama genre gi, boo leen liggéeyloo jaabante gu metti gi rek dañuy daal di daw. Ñuy laaj nooy dundee sa élèves yi liggéey ba yooyu noonu, waaw.
Waaw, élèves yi moom seen côté macha Allah, ñoom moom bëgg nañ liggéey bi. Ñooy góorgóorlu, yàkkamte nañ client am ba ku nekk ne la bàyyil ma defar kii, bàyyil ma defar kii. Client dañoo ànd ak ay 10 personnes, ay filles d'honneur genre yooyu, kenn ku nekk res kenn, ñii di make up fii, make up bi toog, ñii di teg faar fii, ñii di pose ongle, ñii di pose cils. Vraiment amuñ benn problème moom. Waaw, sawar nañ, nangu nañ yónnante.
Vraiment neex nañoo tëye.
Waaye des fois daal ay problème du am si salon bi? Xam nga jigéen ak jigéen fu ñu nekk rek, des fois wat ji day bari wala jàppal fii indi fii, yenn saa nga génne fekk fi ay problème wala yooyu noonu.
Waaye yooyu moom bariwul fii. Ndax li tax mooy tout le temps damay xel di waxtaan ak samay élèves. Ñun ñëpp ay morom lañ, amul kii mooy patron bi, amul du kii. Dañuy kaf di ree. Li may xam dama leen koy wax chaque jour, li may xalaat aussi dama koy xel di partager ak ñoom. Moo tax yooyu du fee am. Dañuy toog di waxtaan, lu ñu xalaat daal day nekk benn ci ñun, dañuy toog di xalaatandoo yëpp. Moo tax maag samay élèves moom lépp jàmm. Am na ñu fi jaar ñu bari ñu sëy. Mois passé rek am na kenn ku ma yóbbu mu sëy, mën nañ ko magale woon ak yooyu. Vraiment amuñ benn problème ñu ak élèves yi.
Waaw, fii nii dañuy laajte ndax fii nii comme kii ñiy def ñoo ñi nga xamante ni mënuñ daal, mosuñoo def salon affaire yooyu, mun nañoo jaar fii jàll, wala fii nii dañuy joxe diplôme wala dañuy lii noonu rek liggéey noonu?
Waaw, fii nag duñ joxe diplôme. École la, salon la, comme ni ma njëkkee woon rek avant may dem école. Mais fi nga mën a nekk di jóg di daanu, di xool sa patron li muy liggéey, nga ciy bàyyi xel ba am benn temps bi nga soog a def école. Waaw, vraiment man dama jaar école nekk ak ñoom te iñaanew ma leen sama xam-xam, maa ngi partagé ak ñoom li ma jëlee ci école bi, waaw.
Ah, nit moom bëggee xam comme yow yaa ngi ci salon bi. Man dama gis ni borom salon bi, élèves yi ñoom dañuy ñëw comme ça, sama genre nga xam dañoo dañ ko ba bu ñu bëggee xam dara dañuy ñëw taxaw. Ndax yooyu nag élèves yi comme ça duñu tayal di toog benn place pour ñëw di xool liggéey beeg yooyu noonu di surveiller li ngay def.
Non, parce que garde nañ ci ay tête, ku ci ñëw te solo luñu kenn da ngay jël tête bi. Ñi ñuy def torsade, ñuy def renverse, ñuy def tresse. En même temps ñoom ci seen bopp dañuy cotiser seen biir di def ay cours maquillage. Dañuy def chaque jour bu ñu liggéeyu dañuy def cours maquillage, poser leen piscine, def yëpp ci biir. Bu ñu amul benn client loolu la ñuy def, bu ñu amee client ñu gérer client bi.
Waaw, mun nañoo xam yan façon ay létt daal, yan façon nga si def ak perruque yeex yooyu noonu, ndax dangay def lépp wala?
Waa, dañuy def coupe carré, dañuy def perruque bu gudd frisé, en même temps dañuy def ay tresse, ay torsade, yëpp la ñuy def, macha Allah, bàyyiwuñu dara. Fii moom boo ñëwee ba agsi fi, loo bëgg balaa ngaa génn.
Ginnaaw bi ñu laajee jotu ba pare, dañuy dem seetaan publicité tuuti ñu.
Ci ba ngay
Yéen jigéen ñi réew mi, dëgg-dëgg góor réew mi yóbbul leen dara. Yéen jigéen ñi réew mi, dëgg-dëgg mbay gàcce nga laama. Yéen jigéen ñi réew mi, dëgg-dëgg kenn mësu leen jam naa ni. Fàttaliku talaati leen Aliou Sutuwe Jaata Yaasin Buubu. Ama wax ko benn yoon te dem bis yi ñoo taal. Ah, wax leen ko ñaari yoon te ñu dem woo mis yi ñoo taal. Te man sax man dama leen bëgg. Te man sax man dama leen fonk. Axiru zamaan moo di mujjug jamono, waaw waaw.
Mujj jamono, waaw waaw. Nit ñi dañoo fàtte ni yëf yi du neenuk neen, ndax lu yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole, moo xam lu nëbbu la, moo xam lu feeñ la. Oh, kiru samaan moo di mujj jamono, waaw waaw. Nit ñi dañoo fàtte ni yëf yi du neenuk neen, ndax lu yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole.
Cérémonie noonu def suñu bébé xeer, tire-bouchon suñu greffage, bàyyi ko mu wàcc ndax ci tàngaay lañ nekk. Mooy loolu. Feere suñu greffage, def suñu make-up bu discret, solo ko suñu jongama bu nice bi. Lii daal lañ def tay.
Ñoom duñu dem, bëgguñu ko dem, eh. Xanaa xamoo ni lu baax ñëpp a ko bëgg, ki bëgg fii lu ñuy wax xaaj ba du dëgg, eh. Xanaa xamoo ni mën nañu wax mais du ëlëmal sa bopp bi, dootoo amati principe ba fuwee nga lépp.
Aca bokk moo ngi noonu, kenn du leen nettali ndax yéen a ko gisandool seen bopp. Kooku mu doon Diatou Fashion Coiffure. Fu mu nekk ñu ne moo ngi nekk Médine. Foo ñëwee ba si ndaje 3, taxawal si hôpital bi rek, mel na kuy jëm sem 5, foo laajte foofu Diatou Fashion Coiffure, taalibe Serigne Babacar Sy rek, ñu wan la ko. Yéen a ko gisandoo. Ma ne Diatou, képp kuy defati xew di solalu la rek, xamal ne lañ la solal ak lañ la defal dara baaxu si. Diatou mii moo fi nekk Sénégal, neex neex, bañ bañ, bëgg, Diatou rek moo fi nekk. Ku mu maquillé ku nekk, xamal na yow foo génn rek ñëpp signé. Diatou Fashion Coiffure, jaajëf.
Yaay sama hero, sama bébé d'amour, conquérir na sama xol. Fi yaa fi buur, dafa lu la neex nga xool. Boo bëggee ma bég, boo jooy ma jooy.
Waaw, ginnaaw bi ñu seetaanee publicité ba pare, dañuy ñëw posé Diatou question, ndax fii mu nekk nii des fois dafiy dund ay, du fi jàkkoonteel daal ay coono yu bari wala ay wax. Ma xam ndax Diatou am na borom kër wala amul borom kër, ak kañ la marié, wala du amul difficulté daal si liggéey bi muy def ak borom këram daal, ak nit ñi wax yi ñuy wax. Xam nga tamit di liggéey guddee wàcc, wala nga jàpp sa temps rey ko si salon bi, wala nga war a togg wala def yooyu, ndax nit ñi daal, xam nga Sénégal moom du ñu bàyyi nit kiy def.
Waaw, li nga wax dëgg la, waaye man nag côté boobu awma ci problème, ndax sama jëkkër moo ma gunge, moo ma jàppale ba ma toll fii ma tollu tey. Moo tax bu ma romboon tey kenn ku expliqué wala ngay wax sax awma ci tontu, ndax bu ma toogee ba mu ubbil ma sama salon ne ma demal toog, kon jaratul may déglu leneen wala may dund leneen loo xam ne day metti. Su ma guddeewee moom dina ko gérer, su ma teewee dina ko gérer. Te booba tey ci laa nekk, moo tax awma ci problème côté boobu. Wàllum nit ñi moom, xam nga ne nit foo nekk faaw nga dégg lu baax, faaw nga dégg loo xam ne mooy loolu, mais côté boobu moom vraiment awma ci benn problème. Maa ngi dund nice, maa ngi liggéey nice, maa ngi doxal nice, terew ma dem fenn, awma ci benn gàllankoor, awma ci benn souci tamit.
Waaw, li ngay jàkkoonteel si ndax liggéey bi am des fois nga tollu moment yoo xamante ne day metti ba dangay bëgg a xàddi, ndax yooyu noonu moment yooyu ndax dinga ko mën a gérer?
Waaw, loolu nag daluma ci. Vraiment dem ba sonn ba xàdde yooyu daluma ci liggéey bi, ndax maa ko bëggal sama bopp. Dinaa ko gérer, dinaa teel a ñëw, lu ma guddee guddee wàcc arrangé na ma. Waaw, ndax loolu laa ci ñaan tamit, di liggéey mi avant samay guddee wàcc. Moo tax daal maa ngi koy gérer nice, amul benn problème.
Waaw, comme ni nga amee borom kër nii, ndax yow fi ngay kër gi ngay sëy wala sëy woo, ndax nañ la comprendre si wàllum liggéey ba yooyu noonu?
Waaw, dama sëy jour ma defee sama mariage, dama sëy, mais amul benn problème. Nii may waxee ak yow, dama yor doom, te journée bi yëpp maa ngi liggéey te sama borom.
Fu mu féetee, nga jox ñu sa numéro téléphone pour en cas nit ku bëgg a ñëw fii, nu muy def ba jaar si yow?
Waaw, fii moom neex naa xam. Boo jógee stade da ngay def tout droit ba rond-point robinet Fanga Ndiaye. Boo laajtee Diatou Fashion Coiffure moom ñëpp a ko xam fii, dinañ la indi rond-point robinet Fanga Ndiaye rek, ang Serigne Fallou. Boo fi laajtee rek di nga ñëw, ñu génn ak yow ci xeetu baax baax. Numéro de téléphone bi 77 803 03 40, Tigo bi 76 616 96 01.
Mën nga ñu ko bantuwaatal?
Waaw, 77 803 03 40, 76 616 96 01.
Waaw, boo amee loo xamante ne danga koy wax sa élève bi ñu gën a yokk jom, yokk courage, ndax liggéey bi moom mettiwul, liggéey moom benn mettiwul, même lay wax nga lii de lii.
Moo leen di encouragé daal.
Waaw, loo leen di encouragé ñu gën a téye liggéey bi, comme yow fi nga egg nii, ñoom ñu Yàlla def bu ñu egg si foofu noonu.
Waaw, affaire yi moom mettiwul. Li ma leen di conseillé rek, liggéey bi moom boo ci nekkee, li ma leen di wax chaque jour, dangay soxla benn jean, benn body, benn daal. Boo ko fóotee tey weer, boo xëyee liggéey jeeku. Boo demee ba commencé noonu rek, jàpp naa di ci am njëriñ, ndax ñun ñëpp jaar nañ ci. 3 heures lañ doon dem ginnaaw raay di liggéey, guddi ñu wàcc di daw di daw di daanu, yaa ma gën a xam. Ba tey jii daal maa ngi sant Yàlla bu baax. Kon exemple bi yomb na. Bëgg sa liggéey, faale sa liggéey, respecté sa heure, xam li ma bëgg mooy lan. Bu nit ñi di bavarder yaa ngi liggéey, bu nit ñi di xalaat leneen yaa ngi liggéey. Boo ko defee rek, incha Allah liñ ci bëgg di ko ci am, waaw.
Waaw, ginnaaw loolu noonu, ah, liñ lay jox nga sa waa koñ yi, am nga ñoo dëkkal wala am na ñoo nekkal fii, loo leen di daal, loo leen di njukkalee, waaw, ñun sa waa koñ yooyu noonu?
Waaw, sama waa koñ, sama waa koñ, samay client, mention spéciale vraiment. Ñoom bëgg nañ fashion coiffure, dañ may woo ay déplacement, damay dem di dem ay déplacement, di def ay maquillage, ay cérémonie, lépp macha Allah. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne waa ñun daal ñoo ngi nii rek, fi ñu nekkoon lañ nekk ba tey, di ko defee niñ ko daan defee. Instant bi sax dañoo gën a xarañ, dëgg du neex. Yokk suñu xeetu make-up, suñuy farage, mooy loolu. Ku ñu laal daal yëg ne laal nga affaire bi, mooy loolu. Ñoo ngi nii tamit. Sant naa leen, gërëm leen, sant samay copine, ñoo ngi nii, waa samay am di jàmm, samay fowandoo, samay màggandoo, ñoo ngi nii. Bëgg ma fu ma nekk ñu nga fa, ku ci nekk bàyyi sa liggéey, ñoo toogandoo nii ak man di assister émission bi, mooy loolu. Waaw, kee sama rakk la moom, des fois daf ñuy jaar di am ay cours yu muy def, mooy loolu. Waaw, yaruwul sax, mais xam naa affaire yi mooy loolu, dina mujjee dugg ci boppam, yaa ma gën a xam.
Waaw, liggéey moom boo ko defee au sérieux, nga xam ne lii dama koo bëgg, dama koo bëgg, dama koo bëgg a leen. Foo jaar moom foog nga léegi. Waaw, léegi dañuy jox sa quelques élèves yi ñu wax si yow lu baax wala défaut yi nga am tamit, ñu xam yan défaut nga am. Ñun tamit ñu leen di déglu, ñu yaa xool intéressé.
Waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu bu baax émission bi, di leen wax ni kontaan nañu. Tey bu ñu amee lu ñuy wax ci suñu patron, sama xarit la, mais sama patron la na dama ñëw di liggéey ak moom. Wax dëgg fa yaa bañ daree di ànd dara ñaawul. Ma ñëw ci salon bi tamit, macha Allah, ñu ngi liggéey, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax au début metti woon na, mais instant moom ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di ñaan Yàlla rek gën a yàggal liggéeyam, gën koo dëgëral daal, ba lépp lu mu bëgg ci métier am Yàlla tijjil ko ko si barke Seydina Muhammad. Ndax liggéey bi moom jafewul, xol la. Te mën naa ni ba mu ci nekkee yàgg na, mais depuis boobu ba tey amul lenn loo xamante ni nii mu ngi ko ci réccu, lu dul rek lu koy jëmale kanam, lu koy avancé loo. Di ko wax ni bonne continuation, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci rek sant. Waa di wax suñu patron mooy loolu, ndax bu ma fi ñëwee ba tey mën naa ne am naa fi at boo nañu benn jikko, mu ngi ñuy jàngal lépp lu mu xam ak lu mu am, lépp lu mu xam daal mu ñu koy jàngal. Mosul ñoo iñaane, ndax mënoon naa xam mu iñaane ñu.
Baax a baax, liggéey bi comme niñ ko waxee rek noonu la demee. Incha Allah bu ngeen ñëwee nañ leen defal xeetu baax baax. Make bi mooy loolu, cherul, perruque yi cherul, solal bi cherul, dara cher fii. Boo ñëwee lépp noo ñëwee rek, incha Allah noonu lañ lay defaralee, nu la gisee rek noonu lañ lay jàppee, incha Allah. Waa sant waa koñ bi, gërëm waa koñ bi ñi ma jàppale, samay client comme ni ma ko waxee léegi, sama borom kër, samay am di jàmm, samay copine, samay élève, waa mooy loolu daal. Sama yaay, waaw, lépp moom la. Sant sama yaay, di ko gërëm, waaw, moom moo ba ma daal ba ma ñeme, mooy loolu. Kontaan.
Ñun tamit dañuy daal di tàggatoo rek. Seetaan Africa Couture, ndax yu baax yi fii lay xewee, yi fashion yi fii lay xewee, comme jotu lu mu koy waxee rek. Waaw, na ngeen di ñëw fii ñuy def ak yéen émission yu baax, di waxtaan ak yéen. Ku bëgg si émission rek, Ñëwal si waa Africa Couture, ñu defal la émission, dalal la. Waaw, ñu ngi jox ñëpp ku nekk sa wàccu.
Bralon, boo amul bralon doo ci gaaw a génn. Am nga bralon, bralon, boo amul bralon, est-ce que dinga ci génn? Bu may xale dañ ma gëmloo ni woon bu ma jàngee, bu ma màggee liggéey. Ma yàgg ci école yi wut ay diplôme, li ma root ci xam-xam géej la, mën naa cee feey. Waaye fu ne dem naa fa, li ma joxe.